Ci ak Cheikh Tidiane Diawo. Aywa Cheikh Tidiane, ñu tàmbalee ko ak mécanicien yu ancienne piste. Dañoo mer ba futtu gannaaw ba ñu leen yëkkatee ca bërëb ba nga xam ne at a ngi nii ña ngi fa toog.
Ñoom jàpp nañu décision boobu daal ab yàkkamti am na ci, loolu tax sax ba ñu bari dinañu ñàkk seen i liggéey, donte wutal nañ leen site boo xamee ni fa lañ leen di dalal. Dem lañ doon jëloon taskatu xibaar yi. Dañuy teewlu kenn ci ñoom di wuyoo Bamba Niang ci micro Youssou Baro.
Suñu lecture, on a vu que y a quelque chose des non-dits yu am ci suuf si. Mais tey comprendre nañ tey aujourd'hui nii xëy na valeur suuf si nga xam ne moom la mécaniciens yi toog tey, valeur boobu la mécaniciens yi xëy na lañ ñu mérité wuñ ko ñun. Ba muy am valeur, ba muy ñàkk valeur lañ ñu fa tegoon, mu dem ba am valeur, ñu ni da ngeen fiy jógee. C'est-à-dire bu ñu ko joxee niñ koy joxee ñuy tabax immeuble, mais ñu tabax ko ay garage yu rafet, mën nañ koo def. Suñu activité rentabilité bi may nañ ko, mais lu tax mayuñu tout ce temps? Te ku ne xam na ne Sénégal mécanique bi évolué na, évolution bi mu am c'est énorme, te état defu ci dara, lépp ñoo ko defal suñu bopp. Jàng sax ñoo ko defal suñu bopp, parce que tey mécanique rek ngay gis benn xale raté, mécanicien jël ko, du ci tàggu ndeyam, du ci tàggu baayam, parce que émotion bi muy am ci oto ak passion bi muy am ci oto, nga utiliser loolu ba mu nekk nit ku normal.
Ñu wax ci wàllu bonbonne de gaz yi ñuy jëfandikoo ci kër yi, mu mel ne Total Energy Marketing Sénégal, ñoom daal ñi ngi wax askan wi ñi ci yor yenn ci nga xam ne jox nañ ay mandarga nag, ko defee ñu mën koo delloo nañu rek ngir jël seeni matukaay la.
Waaw Fati, bokk na ci bouteille gaz bu 6 kilos bi B6 couleur orange nekk ci lot 28 ak bouteille gaz bu 9 kilos B9 couleur orange estampillé lot 28. Ña ngay ñaax nag ñi nga xamee ni ñoom ñoo ko jënd suñu mënee contacter waa Total Energy Marketing Sénégal par mail wala par téléphone, wala sax ñu jege ci distributeur agréé bi leen gën a jege, ñu delloo bouteille gaz yooyu ndax seeni kaaraange moom moo ci nekk. Di ab communiqué boo xamee ni entreprise bi moom moo ko génnee, soxna Fati.
Ñu wax itam ci leneen muy avocat yu Ousmane Sonko, ñoom nag ña nga yéeg ak a wàcc. La ñu bëgg rek mooy xeex ba nee ñu liñ teg seen client ci seen gis-gis jaarul ci yoon, muy ñu génn ko ci liste yi. Li ñu bëgg ñu defaraat ko noonu gën a gaawee.
Ñu sukkandikoo ci Source A, avocat Ousmane Sonko yi ñoom jot nañu démb notification radiation boobulee, ba tax document bi jébal nañ ko tribunal bu Ziguinchor. Moom la ñu jàpp ni moom moo habilité ngir àtte mbir mi, ndaxte moom Ousmane Sonko foofu la bind woon ci liste électorale yi. Ba léegi Le Soleil di ñu xamal ni tamit Ousmane Sonko saisir na Cour suprême ngir rek kalaame DGE bañ bi nga xamee ni daf leen bañ a délivrer fiche de parrainage ngir ñu mën a bokk ci élection présidentielle 2024. Ba léegi ci wàllu politique, Amadou Ba moom jël ay engagement am ca kanamu leader yu Benno Bokk Yaakaar. Moom daal nee na dina gagner, maanaam def li ñuy wax gagner ensemble, gouverner ensemble, jéem a tamit sauvegarder unité bi nekk biir Benno Bokk Yaakaar ak tamit fexe ba yeggali liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko ci PSE. Ci benn ndaje nag boo xam ne njiitu réew mi teewoon na fa démb la ko doon fësal, moom candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Ci jamono jooju plénipotentiaire candidat déclaré yi, lim bi sax jamono ji dem na ba ci 160. Ñoom ñoo nga doon wecci ak waa Direction générale des élections ci modification yi nga xamee ni amal nañ ko ci parrainage bi. Ñoom daal waxtaan nañu, wax bëgg nañ tamit clé USB bi nga xamee ni yàgg na leen jural ay jafe-jafe, ñu waxtaan ci tamit ba am ci lu leen leer. Démb la woon, ñu teewlu ci reportage Pape Fara Ñing ak Youssou Baro.
Ba ñu jëlee seen fiche parrainage ci Direction générale bu élection yi, DGE nag daa woowoon plénipotentiaires yi, candidat yi, ngir ñu expliquer leen coppite yi nga xam ne moom moo am ci jamono ji. Li ñu mën a jàpp daal, lu ëpp 160 ci ay candidat déposé guñ nañ.
Candidat bu nekk am nga numéro. Sa numéro moom ngay jël, moom moo lay topp ba keroog ngay sax contesté, day dem ba contentieux.
Bu ñu paree, région yi la ñuy compter pour xam ñaata kan, ñaata parrain nga am pour mën a bokk ci jongante bi. Parce que bu ngeen di xool lii moom la xale yi di tuddee jéggi siraat, ñëpp ngi yëngatu di yooxu, mais fii ak parrainé woo ba validé, yow bokk goo.
Ko muy lu bees ci mbir bi mooy commission de contrôle bi ñuy taxawal au niveau du Conseil constitutionnel, ndax loolu dina permettre candidat bu nekk mu am ku ko fa tàggool, mun ko saytul, xoolal ko ba nga xamante ne suñu gisee loo xamante ne war nañ ko rectifier, dina am moyen ñu rectifier ko dans les meilleurs délais, ndax loolu dafa nekk loo xamante ne lu am njariñ la.
Changement bi nu mel dina gën a jafeel mbiru parrainage yi, rawatina collecte yi nga de xam ne dañ koy def ci communes yi.
Motif de doublon yi mooy surtout externe yi, parce que interne yi ça ne pose pas problème, parce que yow yaa causé, yow yaa jël nit ñaari yoon mu nekk sa biir liste. Mais doublon externe yi moo posé problème. Problème bi mu posé mooy suñ demee Conseil constitutionnel, ñu nekk 160, ñu def tirage, yow mi nekk premier amoo possibilité am doublon externe parce que yaa njëkk a déposé, sa chance la. Mais ki topp si yow ba ki nekk 99e bi, moom day hérité doublon externe yow yi nga am yépp.
Yoon bi ñuy jaar pour wut parrain yi di ko indi commune par commune, loolu pour ñun dafa diis, ndax ca finalité bi parrain yëpp dañ leen di dajale par région. Comme dañ leen di dajale par région, donc jëloon commune yoo xamante ne mi ngi ci biir région de Dakar dajale leen ci benn collecte du ko woon yàq, donc da koy diisal.
Ngir nag éviter yenn erreurs yi ak kaawu doublon yi, mandataires yi daal bëgg nañ fichier bi ñu seddoo ko techniciens yi.
Nañ leen ay questions, mais man li ma leen wax mooy am na benn partie boo xam ne daf ñu échappé, mooy partie informatique bi. Jox nañu benn clé USB, ñu ne buñ ko laal, buñ ko modifié. Donc dem leen wax ne nañu convoqué suñuy informaticiens ak seen direction technique, ñu wax suñu information ni ñu defee saisie bi pour ñu réduire les risques dans la saisie.
Lenn rek laay dénoncé: yenn groupe parti yu am doole yi yaakaar dañoo am doole, liñ bëgg a def di ko déclarer ci télé ak rajo yi naan ay 1 million de parrain lañ soxla. Loolu teguñ ko fenn, dañ ko teg stratégie rek pour jéem a éliminer yéen ñeneen ñi nga xam ne nii par amuñ yenn moyens yooyu.
Gannaaw ay waxtu ñu daal di tëju, ñoom agent DGE yi ak plénipotentiaires yi, ngir waxtaan nag ci coppite yi nga xam ne am nañ ko ci système parrainage bi, ngir fexe ba candidat yépp daal di am même niveau d'information.
Ñuy wax ci mbirum wérgu yaram, Octobre rose ci la ñu nekk jamono ji. Dañuy dem nag seeti ab benn soxna boo xamee ni dafa yoroon jàngoroy cancer di wuyoo Fatou Fall. Jamono ji nag am na tan ba mu ngi ak wérgu yaramam. Loolu nag mi ngi am ginnaaw 3 at yoo xamee ni def na traitement am. Léegi nag ma ngay continuer di dimbale ay nit ci association ngir rek ñu jàppale leen ci feebar bi, ndaxte moom nee na bëggatul gis ku faatu ci feebaru cancer. Daje na ak suñuy reporter yi di Thioro Mbar Ndiaye ak Thierno Laurent Mendy.
Xolam fees, ay rongañam tuuru, Fatou Fall di fàttaliku jafe-jafe yi mu dund ak feebar bile, cancer, jàngoro bu la mën a rey te doo ko yëg.
Kon na feebar boo xam ne metti woon na trop trop trop. Am na bés yoo xamante ni xalaatuma woon ndax man dinaa si mën a génn. Ma tëdd nii rek comme janeer, suñu waa kër yi, ñoom sëñ Babacar Sy, sëñ Mansour ak maam Alaaji Abdou, ñu mel ni ñuy wër néeg bi rek. Ma jóg ni bërët jàpp julli moon tisbaar, ma jóg dem jàpp julli tisbaar, ñëw ma julli tisbaar ba pare, affaire bi tane.
Ab bul la yëg ci weenam, lii moo ko yëkkati.
Parce que man tout le temps dama doon palper sama sein, parce que dama doon dégg médecin yi di ko wax palper sama sein ba gis ci doñ nag. Boobu laa dem, sama premier diagnostic moo faussé, ñu ne ma kyste la. Mais comme que dama amoon benn antécédent suñu kër, bàyyiwuma ma continuer.
Li mu doon xel ñaar, ay analyse daal di ko koy firndeel, mu doonoon lu metti lool ci moom.
Bi ma koy wax à Nouakchott, ci buntu bloc laa taxaw, benn anesthésiste xaw ma ñëw taxaw ni ma: "Professeur nee na da nga am cancer, dañ lay opérer." Ci buntu bloc maa ngi taxaw di xaar pour ñu woo ma teg ma ci biir wax ak man. Ñu taxaw ma ci buntu bloc ni ma da nga am cancer. Jour boobu mu mel ni yaa jël hôpital bi teg ko sama kaw.
Diggante biopsie, chimiothérapie ba ci dagg ween, tey Fatou Fall mën a reetaan 3 at ginnaaw bi mu nekkee ci ab traitement.
Parce que dama def opération, ñu defal ma anapath bi, ñu ni jàppul à 50 %, il faut que ma defaat beneen chimio. Boobu nag laa dajeek benn oncologue ñu koy wax Cheikh Fallou ku jàpp sama feebar la, kooku tamit Cheikh Fallou Sall. Xam nga des fois dangay gis médecin yoo xam ne dañ lay jàppale si sa jàngoro. Mu gis ma ak sama courage, mu jàpp si, mu ni ma ñëwal fekk ma dalal jàmm, jógeel clinique, affaire yi cher na. Bi ma nee feebar bi wér na, affaire bi neex na ma, mais aw ma si benn kii bu kii, parce que damay gis yeneen maladies.
Tey mu jiite ab association, moom mile bu sañoon kenn dootul faatu ci cancer.
La solution lutte contre le cancer moom laa tuddee association bi, waaw, parce que dañu bëgg am solution yépp pour jàppale malades yi nga xamante ni ñoo ngi souffrir. Ñu leen di wax nag feebar bi aussi dafay wér, feebar bu wér la, parce que gis nañ si ñoo xamante ni ñooñu fa jiitu te ba léegi ñoo ngi dox, ñoo ngi kii. Man temps yi rek, man ba léegi pareegu ma, ba léegi maa ngi def ay traitement, pareegu ma, parce que temps yi semaine passée rek def naa scanner général bi pour ñu xoolaat, parce que doo pare da ngay def ay 3 mois, une année, 2 ans, 6 mois yi ba 5 ans lañ lay wax, lañ lay mujj libéré, te man amaguma 5 ans.
Naam, ay jéego kilifa yi teg nañu ko ngir rek ñi nga xamante ne ñoo am jàngorob cancer seen aajo mën a faju, waaye nag terewul feebar bile mi ngi wéy di gën a laaj koppar yu takkoo takku fii ci Sénégal. Lu ko mooy rek wér dina la jafe.
Jaxale ko ci wàllu tàggat yaram ak Jaraaf bu Dakar di annoncé dellu si Malick Daf ci équipe bi. Moom Malick Daf mi nga xamee ni nekkoon na fa 3 at ci ginnaaw nii, mu nekkoon fa champion du Sénégal laata mu fay jóge di dem ci équipe nationale bu Sénégal bu U20, te mu gagné fa sax Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamee ni fële ca Égypte la ñu ko doon amal. Kon Malick Daf dellu si waat ca Jaraaf bu Dakar, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaar yi buur na. Ñu dem fekki Cheikh bu Yangoone ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee, ñaareelu pàcc bi na mu gën a yaatoo léegi léegi, incha Allah.